Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. 3 weer sënkëm ci weer wi ba ñu joxee Jomaay jaaj yi samp ko ne président de la République bu Sénégal. L'Observateur nañu 2 fan ci weeru avril la woon, tey di 3 fan ci weeru sulet sa muy 90 fan, 90 jours. Journal bi xëy di ci defub xayma, maanaam bilan. Li mu ci njëkk a gis moo di Ousmane Sonko, ba muy nekk ci opposition bi, opposant la woon bu tàngoon jër, boole kook wex xat. Tey jiit bi ñu yegsee ci nguur gi, jikko jooje mu jikko woon ba ñëpp xamee ko ko moom Ousmane Sonko, dara soppeeku ci. Tey la wàllu gën a ay ci ton giri bi ñu ko xamee, tey la wàllu gën a ay ci fës gi mu bëgg a fës, dem ci sax bay nëbbu président. Amadou Diouf di journaliste buy gëstoo ko xeltu ci politique réew mi, di ñu wax ci biir journal bi ne donte réew mi Jomaay la ñu fay président de la République, terewul li ñu seetlu ci 3 weer yi ñu fi defagum mooy Sonko moo jiitu, moo jiite, mooy doxal. Jomaay takk ndeeru Ousmane Sonko rek la. Beneen journaliste analyste politique bu gis lu ne mel mooy Babacar Dione, mi nga xam ne ci yéenekaay bi ne Ousmane Sonko ak mënam lëmm gi muy doxee dafa dem ba gêner président Diomaye, te loolee du lu mën a jëm kër, ndax am réew mënut am ñaari président. Ba tax Babacar Dione gis ne président de la République moo war a dakkal yëfi, siffler la fin de la récréation. Li ñu doon wax ba ñuy campagne mu di bu ñu faloo dañu fi def poste vice président, boole ceeg dollil premier ministre bi ay pouvoir am. Amadou Diouf nee na donte defuñu ko officiellement, terewul ci la ñu nekk. Ousmane Sonko ni muy defeek ni muy doxalee, Amadou Diouf nee na weesu na ciru vice président, waaye dafa mel ni président numéro 2 ci réew mi. Thierno Bocoum di ñu wax ci xët mu njëkk Source A ne Ousmane Sonko joxul ci institution yi ci réew mi, joxul ci rit askan wi, te li muy rumandaat ak di ko duutal ci xelu askan wi mu di dem defi déclaration de politique générale am feneen fudul ci Assemblée nationale, bu ko defee na xam ne def na coup d'état. Moom président bu Agir di Thierno Bocoum, Source A nee nañu loolee lépp mi ngi ko wax ci conférence de presse bu mu gonte woon. Le Quotidien nañu ca foofeet fa la jàggee Jomaay ba ca kaw, balancé ko ci Azalaï. Lu ñeel occupation domaine maritime, Thierno Bocoum nee na li ko jaaxal mooy nan la ñu mën a xàppatee ci domaine maritime bi lu toll ci 7000 mètres carrés, tabax fa Azalaï hôtel. Mu di hôtel boobu Jomaay ak Sonko guddi gi ñu génnee kaso fa la ñu dem fanaane. Keroog ba ñu gañee élection yi, ca Azalaï hôtel googee fa lañ leen doon fekk, doon leen dokkale. Président Jomaay ba muy dem jëm ñaajo ngir defi prestation de serment, fa la fa ba woon moo ko njabootam dem prêter ji serment. Léegi nag Thierno Bocoum nee na li ñu bëgg mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye leeralal askan wi, gindi leen ci Azalaï hôtel. Moom Thierno Bocoum pare ci Azalaï ak Diomaye, dal ci premier ministre Ousmane Sonko. Yëral xët mu njëkk journal L'Info, Thierno Bocoum ma ngi fay xam ne ni premier ministre bi fi nekk di comporté woo dalool am xel. Dafa mel ne li ñu ko def moom Ousmane Sonko mu di premier ministre amul mën-mënu doon ko, te bés bu demee feneen fudul ci Assemblée nationale naan ma ngi fay def déclaration politique générale, bu boobaa naka leer na ñun jàppeetuñu ko premier ministre. Li ñuy xaar ci moom mu ne mooy mu présenter plan d'action bu gouvernement bi, bu ko defee askan wi xam fan la ñu jëm. Moo gën muy woote ca Grand Théâtre mel ni kuy concurrence ñoom Wally Seck consort, ba muy dem ca Colobane di fa xumbal ak fuural. Thierno Bocoum tekki ne Diomaye na taxaw dëggal boppam, assumer ciru président de la République bi ñu ko jox, mbaa mu taxaw assumer ne ab président la auprès du premier ministre. Moom Thierno Bocoum mi wax yooyu yëpp, journal L'As xëy na ko boole ak meneenum Thierno, mu di Thierno Alassane Sall ak Abdou Mbow, ba di ñu wax ne ñii ñooy opposition radicale bu yees bi ci réew mi. Ousmane Sonko ak i kàddoom ñoom la journal Tribune xëyee ci xëtamu njëkk. Ousmane Sonko nee na xel mënuta nangu ñuy bloqué yoon yi ci marché bi, te ñi koy def teguñu ko ci lenn lu dul dañuy daan seen doole. Mu ne acte yu ne mel duñu ko toléré. Nee na fay suñu gouvernement bi du nangu benn pression, joxe nañu ay instruction ci marché yëpp. Journal Tribune mi bind loolee gis na ne waxam ji moom Ousmane Sonko wuute na lool ak li mu waxoon keroog ca Colobane, ba tax yéenekaay bi gis ne Sonko weddi na boppam ci 48 heures.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou.